Voisinage, ñëpp a ngi lay nuyu. Buzz TV, Bawal Teranga Jus nee na Sonko rek, incha Allah. C'est énormément de gens yoo xamante ne ñu ngi fii actuellement, mais on va essayer d'être ensemble pour lépp li nga xamante ne moom moo nekk ci wàllu actualité durant toute la semaine. Ñu waxtaanee ko. Mais yaa am na loo xamante ne moom yow yaa ne ma sax doo ci wax. Waaw, muy mbiru Pape Ndiaye ak waa Walf, seen émission bi Balance. Defe naa ne dañ ko defoon au frigo ni ko gars yi di waxee, mais indiwaat nañ ko semaine bi passé nag, ñu invité famille détenus yi politique ñi nga xamante ne ñoom lañ tuddee ay détenus politique di waxtaanee yooyu. Mais émission ba fa mu mujjee gis nañu ko. Cheikh Gadiaga, ku tudd Cheikh Gadiaga moo fa nekkoon peut-être di mel ni luy ŋàññee détenus yeeg yooyu noonu. Mais ban jàngat nga am ci loolu? Nee woon nga ma doo ci wax, waaye mënut a ñàkk ba ñambaas ko ci.
Xam nga Cheikh Gadiaga, gis nga du ma mën a sax sori ci ay waxam. Mais gis nga ni du nekk ci naqar, nga koy gën a yokk naqar, ndax ñu tëj sa doom, mu nekk kaso, dem fa metti ci yow. Yàlla boo dëkk ci village yi, yóbbu lekk bi metti ci yow. Te est-ce que xamoo ndax moom moo yoroon kër ga ka ñu arrêté? Xamoo ndax moo yoroon kër ga? Ay mbokkam am lu leen naqari. Ñu war a toog daje ñoom ñëpp waxtaan, trouver solution. Problème di ci juddu, fitna yeewu ci. Ba ki doon def balance, kooku nga xam ne moom moo doon def balance, génn dem yoonam. Gis nga lii yëpp ci àq la. Ndax bu ñu tourné vidéo temps yee si ginnaaw, nee woon naa la Cheikh Niass, sa papa dafa bees ceeb, lay ko, dindi xeer yi, dindi tànn yi, bàyyi fi ceeb bi pour ñu su nga sóor ko yow Cheikh Niass. Mais Cheikh Niass fi naa ne woon man sama yaakaar, Pape Ndiaye du toogaat di def balance. Barki salaatul fatiha. Billaahi wal kitaab yi. Defe naa ne woon Pape Ndiaye du toogaat Walfadjri defaat balance. Parce que gis nga way wuy këpp gaal, kenn du ko way ci tefes. Ndax lancement pour dellusiwaat Walfadjri, dégg nga bi muy wax naan maa ngi ñëw, su ma ñëwaatee damay taxawaat beneen côté. Kon kooku soo dee taxawaat beneen côté, yaa ngi yee fitna. Kon loolu su ngeen ko déggee ci lancement waxam boobu rek, waroon ngeen ko teel a dànkaafu. Mais nit bi ñu jógee fu sori, maa ngi dégg ñiy jóge nañu ay tëggee, ñiy jóge Kayaar, ñiy jóge fu ne, ñëw pour am solution, am lu leen defal. Ñu jóge fa ak naqar. Émission ba mujjul am. Lii yëpp ci àq la. Gis nga lii yëpp ci àq la. Àq boo xam ni dafa wundu lu baree bari. Àq boo xam ni dafa wundu lu baree bari. Soo demee nag yaa xam defoon sa émission mu daan neex, ñëpp di la seetaan. Kenn musul tardé balance. Man musuma tardé balance, dama daan seet te damay war xëy liggéey de. Damay xëy liggéey man 5 heures du matin daf may fekk sama place, ma toog di jaay ndékki 5 heures du matin. Damay toog seetaan balance. Jour mardi lay am, n'est-ce pas? Ma seetaan ko ba mu jeex, ma doog a dem tëddi. Te day guddee jeex. Ma doog a dem tëddi. Kon mu nekkoon émission bu ñëpp bëggoon, mais léegi émission bi mënatuñu fexe ba mu nekkaat balance ba woon. Parce que dafa am loo xam ni dëgg moo koy lal. Mais su dëgg boobu xasee ba teggeeku, ci fi caaxaan moo koy lal. Léegi balance bii nekkatul balance ba woon, balance su caaxaan la. Balance su fayeeku la, toog sa poche pour ŋàññi ñeneen. Comprendre nga? Parce que am na nit lu muy taxawee, da ngay xam ni kii position bi mu taxawee melul woon noonu. Te yow mi sa aqulaay taalaa xam nga ni moom melul woon noonu. Kon léegi balance bii am nii, man de sama wàllu bopp, sama bët yi bu naratee seetaan balance, yàlla na tuuru. Sama bët yi bu naratee ma taal balance, Pape Ndiaye toog fa, yàlla na sama bët yi tuuru. Barki salaatul faatiha. Billaahi wal kitaab, du ma ko seetaanati. Parce que loolu ñu ngi yàqal seen bopp. C'est balance ni mu meloon, koo gis mu toog di ko xaar ba mu jeex, ba mu jeex, ma doog a fay sama télé tëddi. Balance moom jaratuma toog di yàq samay nelaw. Te bu ma namatee seetaan balance, yàlla na sama bët yi këpp. Fekk Pape Ndiaye mi ngi toog ci balance, yàlla na sama bët yi tuuru.
Mais famille détenu politique yi tamit, ban kàddu wala famille ñi nga xamante ne ñoom ñoo fa nekk, lan nga leen di yeggee? Parce que ñoom de déplacé wu noonu nañ ñëw ba peut-être balance pour wax li nga xamante ne moo leen métteeg yooyu. Lan nga leen di yeggee ñoom?
Li ma leen di yeggee.
Defe naa ne Togg nga ay ndékkeeg ay yooyu yóbbul xale yi ci biir prison yi.
Waaw, togg naa fa ndékki yóbbul leen parce que dafa metti. Suñu paree sax dinaa ñëw ci côté boobu tuuti. Côté pour seen lekk. Togg naa fa yóbbul leen. Nu mu tuddati, seen waajur yu ñëwoon, gàcce moo leen fa jëlee. Gàcce ak rus moo leen fa jëlee. Ndax ay kilifa bu ñu wootee, ay kilifa fekk si leen, waroon nañ leen wormaal. Gis nga Kuy yee fitna di fa ñëw moo fa waru woon am. Am na ñoo xam ne foofu du woon seen place. Parce que dañoo ñëw pour ruube. Ñii dañoo am naqar, kii ñëw pour ruube, di leen gën a yokk naqar. Kooku moo fa amul woon place. Kooku ñuy wax noonu am fa woon place, waru fa woon ñëw. Wëlgati ko, Pape Ndiaye miy def balance moo waratul def balance. Loolu mooy wax ci. Gis nga, wax gémmiñ su waxul dëgg rek wax leneen. Ki doon def balance am na ku ko mën a remplacer. Pape Moussa Sow ma nga fa. Pape Moussa Sow mun na def balance. Ku ko ëpp xam-xam dafa am.
Wala xale yu jigéen ñi.
Wala xale yu jigéen ñi. Ñoom ñëpp nañ def balance. Moom pourquoi moom, pourquoi moom, pourquoi moom? Cheikh Niass, dama lay laaj, pourquoi Pape Ndiaye? Pourquoi Pape Ndiaye di defaat balance? Man loolu laa lay pose question boobu laa lay posé ngir Yàlla. Pourquoi moom? Pourquoi moom? C'est louche nag. Pourquoi moom? Loolu rek laa koy ñaan. Waaw, parce que affaire bi dafa lëndëm suñu bopp. Ndax yow doo yor sa télévision, mu nekk chaîne boo xam ne ñëpp dañ ci wékku. Ñëpp ñëw di ci def plateau. Ñëpp teg sa toog di seetaan. Ñu am koo xam dafa wax wax bu rëy. Ay bis bi ñi ko këppoo, ñi ko taaloon, xam naa ko. Ñiy dugal nit ñi ci gaal gi, xam naa leen. Kooku lan la? Kooku du yee fitna? Est-ce que wax na turu ñooñu? Kooku yee fitna la. Yow nag sa papa dafa dawa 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 daw daw ba dëddu. Kon ni mu dëddoo nii, gel na ko ko sàmmal. Pourquoi Pape Ndiaye balance encore? Man loolu laay laaj Cheikh Niass.
Pourquoi Pape? Ban côté nga bëggoon ñëwee ci lekk détenu yi ak yooyu?
Waaw, détenu yi damay ñaan, ñëpp laay ñaan nag, Sénégalais yëpp ma leen tàllal loxo. Ñu nekk ci diaspora bi. Sénégalais ñëpp, lu waay am, lu waay am, bul xeeb dërëm. Bul xeeb ñaar dërëm, bul xeeb 1 euro, 2 euro, bul xeeb dara. Ma di ko ñaan, man maa toog sàkk ko nag di ko ñaan. Lu waay am te nga war ko génnee sarax feneen, di ko jox sëriñ mu di la nax. Yónnee ma ko, ma di leen toggal. Dama ko ñaan, dama ko dogu fii chaque àjjuma dama leen di toggal bu dee ñaari mbana. Ma toggal leen ko, defal leen lu mat 200 mburu. Di leen ko yóbbu. Dama ko dogu nag, dama ko ñaan. Oo ma doole boobu nag. Oo ma doole boobu. Mais man maa ko ñaan di ko dogu, man yaay Adama Sakho. Képp koo xam ne séq nga ak man lu baax, séq nga ak man lu rafet, même boo séqut ak man dara, bul xeeb sa benn dërëm boo xam ni war nga ko mën a dugal ci ñee ñu lekk. Parce que dafa am luñ ma mooy li ma waxoon keroog Ahmed, dañ ma yónnee benn vidéo boo xam ne bi sëriñ bi, waa ji mooy ki ñu arrêté woon ne dañuy xëccoo mburu bu wow, nga xam ne ñii lekkuñu ba suur. Te ay xale li te c'est normal ñu lekk ba suur, ñu naan ba màndi, parce que man mi dama jóge sama kër lekk ba suur, naan sama ndox, su ma neexee dugg ci bitik jënd sama boisson naan. Ñoom amuñu doole boobu. Ñii nga xam dañuy jóge ci village yi ñëw, seen mbokk yi sori leen, am na ñoo xam ne mënuñu tibb di leen yóbbul. Am na ñoo xam sax ñi ngi fii, amuñu doole boo xam ni seen doom ñu ngi ko jàpp, amuñu doole boo xam ne dañ koy dem joxi mu lekk. Ma di leen ñaan nag, képp koo xam ne xam nga yaa Adama Sakho, képp koo xam ne yéene nga ma lu baax, man maa koy sàkku ci yéen, ngeen jàppale ma te Yàlla tax, ma dimbali leen te Yàlla tax. Parce que doolee jën ndox la. Loolu rek laay ñaan ñëpp.
Doole jën ndox la. Bijou, affiché ñu numéro yi nga xamante ne moom la ñu mën a jotee kooku lee di yaay Adama Sakho. Defe naa ne sénégalais yi xam nañ ko sax, mais fàttali da ciy baax, affiché ko sur l'écran. Gaa yaa ngi koy laajte. Galsen Girl Power nee na naka la ñu, c'est quoi le numéro de maman? Bijou s'en chargera de vous afficher ça sur l'écran. Bu ko defee bu ngeen jokkoo ak moom, lépp loo xamante ne soxla bu war a faju la, di ngeen ko, Yàlla dina leen booleeg moom, incha Allah.